Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor, moom mi nga xam ne moo jiite cheikhibra.fall.com, mu ñëwoon ci wooteeb Serigne bi nga xam ne woote woon na ko fii ci kër Serigne, fii ci kër gi, xalif général de Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb. Mu jëm ci rek gën a joxaat worma maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye gën a joxaat worma yoon wi. Mu mel ne it léeg-léeg ñu dégg kàddu yoo xam ne day jëm ci njabootu yoon wi, waaye tamit mu metti ñëpp nag. Su ko defee tamit sëriñ bi yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ne bi bëgg na mbooleem média yi ak borom ak ñi nga xam ne ñooy woote, ñoom la ñuy wooye ay borom yi xam-xam ak ñeneen ñi nga xam ñooy wax ci turu yoon wi, di ci wax loo xam ne tegginewul lépp sëriñ bi santaane nag ñu bàyyi ko. Loolu mooy ndigal li nga xam ne te jot nañ ko fii ci kër sëriñ Cheikh Jëmb. Sëñ Fallou Fall kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom ban gis-gis la am tey ci woote bi nga xam sëriñ bi woote na ko fii ci biir?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mamoun, ñu ngi nuyu di ziar sëriñ Sidi Mokhtar, xalifa général des mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal it jëmm ji nga xam ne moom lañu daje ci këram tey, te muy maam Cheikh Ibra Fall, taxawee taxawaayam te mat ko sëkk, di sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak njabootuk maam Cheikh Ibra gépp ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi. Di rafetlu rek ndax ndigal moom Baye Fall moom amul lenn lu dul ndigal. Bokk na ci sart yi nga xam ne Serigne Touba daf koo wax ne noonu la murit di mel, mooy suratu jawaabi, maanaam bu la sëriñ bi wooyee rek nga wuyu ko, ak imtitaalul awamir, maanaam la nga xam ne mooy ndigal yam digle nga def ko nam ko diglee, te rafet na njort, bañ a am xel ñaar. Loolu bokk na ci li nga xam ni sarti murit la. Kon bu sëriñ bi wootee, dañuy xam ni njëriñ rek moo tax mu woote. Kon munuñu lu dul jëfe ndigal rek wuy si ko, te it di ko rafetlu te xam ni moom rek la ñuy déglu. Waaw, kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu, te di xam ne itam nag ne li nga xam ne moom moo waraloon woote bi lépp sëñ bi rek la, ndax jàng moom mooy cosaanul lépp. Balaa nit a jëf dafa xam, te jàng mooy tax a xam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni al ilmu yuxyi duja an qalbi saaxibihi kama yujalli sawaadu zulmatil xamari. Te xam-xam day dàq lëndëm ci xolub ki ko moom, ni leerug weer di dàqee lëndëmu guddi. Waaye nag njëriñul xam-xam moom mooy jëfe, comme ba tey ni ko Sëriñ Tuubaa waxee naan isma liyal ilma wal ahmala ma abadi ya jami annaasi doon karibal kamadi, maanaam booleel ma xam-xam ak jëf. Waaye mu mel ne boole gi mën naa doon ñaar: nit ki mën naa am xam-xam di ko jëfe, nit ki mën naa am xam-xam, kenn ki am man-man, boroom xam-xam di digal ki war a jëf muy jëf. Kon nga xam ne ba tey ñaar ñooñu tàggoowuñu. Baye Fall nag moom seen melokaan ak seen bindu mooy lépp lu ñu mën di xam, bu ñu gisee sëñ bi xamatuñ ko, maanaam ñoratu leen. La leen ñor daal mooy la sëñ bay digle ñu di ko jëf. Ci loolu la Cheikh Ibra Fall tënku woon. Mbooleem doomam yi nga xam ne dund nañoo ak ñoom it, ci loolu la ñu leen fekk, ci lañ tënku. Ndax Cheikh Ibra bu fekkee am na doomam ju mokkalul alxuraan it bariwut. Waaw, ñi ëpp ci doomam yi, yaakaar naa ñi ma ci xam ñëpp mokkal nañ alxuraan, jàng nañ arab, jàng nañ nasaraan. Waaye doo ci gis kenn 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 ba xam ni xam na ci lan, ci du ci waxam, du ci jëfam, du ci lanam. Waaw, kon Baye Fall daal li nga xam ne moom moo ëpp ci melokaanam mooy jëf ak dégg ndigal. Waaw.
Sëñ bi, léeg-léeg ñu dégg ay kàddu yoo xam ne day jóg dal ci yoon wi. Loolu yéen njaboot gi nan ngeen di téye loolu, nan ngeen koy supporter?
Loolu moom lu tiis la rek te metti, ndax sa kilifa koo xam ni moom moo la gënal sa jëmmi bopp, bakkanam moo la gënal sa bakkan, am njàngaleem moo la gënal njàngaleem ku ne, ngay dégg ñuy wax ca moom lu ñaaw, loolu mun laa ñàkk a naqari. Loolu ñëpp lay naqari, murit yëpp lay naqari, Baye Fall yëpp lay naqari. Waaye nag doonul loo xam ne lu yees la, ndax yoonu murit moom naka jekk dañ leen a mas a xeex. Waaw, te xeex gi li ko waral mooy rek wolof dafa soxor, te ku gëmul yàlla gis ku la gën wala mu ëppale la, ku gëmul yàlla da nga weddi wala nga defi pexe ngir wut loo mottali ko la la manqué.
Waaw, ñi nga xam ne dañuy jël ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci Serigne Touba, lu ñu koy jëmale Cheikh Ibra, am lu leen naqari ci melokaan wi ñooñ Serigne Touba ak Cheikh Ibra mel, ñu bëggoon ko mel te meluñu ko, moo tax ñuy dabu ak lamiñ. Ndax am na ñoo xam ni lu leen raw ci jëf ñu dabu ko ak lamiñ. Waaye nag gàtt xel la ak gàtt xam-xam, ndax kuñ dem bañ ni la imaam nga, ku demee ne Ismaïla Dem, ñu ne imaam la, da ngaa jiite nga mooy koo xam ne ci kanamu ñëpp moo gën a araam ci mooy yi, ndax dafa jëw. Dafa jëw, ndax ku ne xam na ne gëm moom lu nëbb rek la ñuy def, la ñuy gëm, al imaanu bil xaybi. Te li nga xam ne moom lañ nekk ñun gëm ko, mu yoonu Serigne Touba ak yoonu Cheikh Ibra Fall, mu doy nu lool, moo nu gën a doy lam gëm, ndax lam jàng jàng nañ ko. Diine moom ak l'islam moom, boo jàngee Laxdari yu, bu dee ci murit nga teg ca tasaw di sixaar, teg ca tasaw di subaan, teg ca masalik ak yeneen ak yeneen, risaala ak daaliya ak yëpp nga jàng ko, lépp luy diine xam nga ko. Te loolu jàng nañ ko, gënu noo xam lan mooy diine, gënu noo xam luy julli, gënu noo xam luy woor. Waaye la mu defee ne xam na ko ba di ko ba yëkkati mbagg ka tiitaru, waxuma la sax ñun ñi nga xam ni ñoo gën a tekkee di dara ci yoon murit, waaye ñi nga xam ni ñoo doon ñi toppoon Serigne Touba ñëpp, kenn ku ci ne dafa géeju woon ci xeeti xam-xam yëpp. Serigne Mat Jaw Paxa dafa doon, moo doon, dañ ko tudde woon sultaanul xarifin, nga xam ni moom maay buuru borom xam-xam yi. Ren jii bi ñu demee màggalu sa kër sëñ Maam Mbay Lo ci Gosaas, daje fa ak sëñ Thierno Diaw, ñuy waxtaan ba mu ne ma sëñ Mat Jaw wax ma lu bari loo xam ne da ko wax sëñ Touba, maanaam bokk na ca di sàkku ci Serigne Touba mu may ko mu am lu mel ne li Cheikh Ibra am. Serigne Touba da ko ni Mat Jaw loolu faat na, waaye mën nañ laa may ngay seen pëndub Cheikh Ibra. Nee na ko loolu la ko wax. Te koo xam ne moom daf dem na ba géeju ci xam-xam ba defee ne tund wam nekk lépp, maanaam bañ xam bañ nangul ko ne moo fa ëpp xam-xam, te muy borom wilaaya gu mat sëkk itam nag, koo xam ne kenn wérantewul ak wilaayam. Te Sëñ Tuubaa am nag lu mel noonu ay téeméeri téeméeri nit ñu mel ne sëñ Mat Jaw Paxa, ah nga xam ne kenn ku ne ci ñoom boo ko jëlee, ku fi nit di tuddoo ku ne boo ko mën xeeg moom dootoo ko gis, dana ko nëbbu. Waaw, nga xam ne kon ñooñu dañoo boole woon seen xam-xam, di boroomi xam-xam, di boroomi baatin, di boroomi ndombay tànk, lépp dañ koo booleem ànd ak moom ñëw jébbal ko Sëñ Tuubaa. Kon ñun xam nañ ni Sëñ Tuubaa lëf nekk na fa loo xam ni moo ëpp xam-xam bu ñuy jàng, moo ko ëpp. Waaw, ndax moom ci jëm boppam bu dee xam-xam dong it sax am na fu muy waxee ni alamani rahmaanu ilman lam yakun min at-taalumi wa jaani bi kon xam-xam bi ma xam sàkku tukkeewut ci sàkku xam-xam, waaye mi ngi tukkee ci jagle gi nga xam ne saa borom da koo jagleel boppam, lu mu ne na am mu am kun fa yekkoon, nee na ci la amee xam-xam boobu, moom moo ko moom ca la ko jëlee. Waaw, nga xam ne kon ab xam-xam moom jarunoo jaay, ndax lu fi nit xam ba di ko tiitaroo xam nañ lu ko ëpp, xam nañ lu toll, xam lu ko ëpp ci wàll gu ne nag. Waaye loolu lépp dañoo gis lu ko gënal mu di taalibe. Waaw, ndax am nañu ay firnde yu bëree bëri ci ne lu gën a wér njàngale bi fi Serigne Touba jàngale ak fi Serigne Touba teg amut. Waaw, ndax sart yi nga suróot yi nga xam ne moom lañ ne ku ca jaar, julli, woor, natt asaka, dem Makka, donte sellal nga ko sax, Yàlla daf nay wax ne laalakum turhamun, xëy na ñu yërëm leen. Amut fenn foo xam ne dafa wax fu dul sëñ bi wax na ko léegi fii lam tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax borom wax na ci alxuraan ne jëf moom mooy mën naa yóbbu nit àjjana. Waaw, te Sëriñ Tuubaa ku mu dig nga war koo gëm, ndax waxut waxi kese, dafa wax bind jëf. Waaw, te nit ñi dañoo dem ba mu mel ne dañoo bëgg a jël baatin génne ko ci diine ak l'islam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee, bi mu ñëwee ba ñu ko ñu jiit, ba mu demee ba dugg ci xuntu ba, bi mu ñëwee dafa fekk xunti ma jargoñ lënd ko. Loolu baatin la. Yonent Yàlla Musa alayhi salaam bi ko Firawna ñettamalee, saa borom da ko may kartanu mu jël yatam wa sànni ko ci géej gi, mu def mu xunti. Loolu yëpp baatin la yoo xam ni addis ak alxuraan ñoo nu ko dikkee, ah waaye loolu nekkul ci fiq, du dëgg. Kon Sëriñ Tuubaa dafa am loo xam ne Yàlla da ko may lu mu mayul kenn. Waaw, lépp loo xam ne ab gis nga ko ci lu la jaaxal, jëlal jàppal ne dafa ànd, dafa bokk ci may Yàlla ya. Te may Yàlla ku ko wutal fu muy yem ak ku mu koy jox, ku mu koy jox boobu sa xam-xam rafetut, sa diine rafetut. Waaw, ndax fa'aalun limaa yurid.
Tubarkalla. Kon sëñ bi, léegi yéen lan mooy seen i matukaay nag Yan ngeen di jël gannaaw bi nga xam ne sëriñ
Matukaay moom
bëgg na ñu wormaal yoon wi léegi yéen.
Waaw, matukaay moom, ndax daayira bi nga xam ne ñoo fi woote tey, ñun suñuy doom lañ. Jazbul Murid, daayira bi sama doom moo ko sosoon, Aliou Fall ak sëriñ Baynar ak maam Cheikh Fall, ñoom ñoo ko sosoon. Kon ñun suñuy doom lañ. Waaye ñun ñi nga xam ni dañuy ñëw ci ñun dinu di waxtaan ak ñun, dinu laaj xalaat, li nu leen digal mooy nag ñu takku, xam ni takku jot na. Ndax ku ni kat dama bëgg jàmm, da ngay fagganiku ba dongaliku ba nga xam ne ku la gis dana xam ni gànnaayu nga gànnaay goo xam ni bu la songee dana ko rëccu. Waaw, loolu rek mooy mën a tax nga am jàmm. Waaw, ñun suñu wàllu bopp it nag am nañ ay association ak ay kii yoo xam ni lu demee ne Majmua Xuddaamu Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Amsatou Abdoulaye moo ko jiite, nga xam ne dafa englobé mouridisme yëpp. Li nga xam ne moom ñu ngi ko envisagé def nag mooy nag képp koo xam ne jógati nga wax ci Serigne Touba wala Cheikh Ibra dara loo war ta wax, danañ jóg jàkkaarloo ko ak yow, nañ ko war a jàkkaarloo ak yow, parce que fii ay autorité ñi ngi fii, mais autorité yaakaar naa waruñu seetaan loo xam ne mën na indi musiba, parce que gëm dafa rëy, dafa diis, gëm dafa diis. Waaw, waruñoo seetaan nit ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne nit ñu yareediku, ku demee ne Ismaïla Dem, ñu xamadi ne Ismaïla Dem, ku ñàkki teggin ne Ismaïla Dem, koo xam ne xamee su ko ci dara, tekkiwut dara, ñëw di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci koo xam ne ay junni junni millions yi nit ñoo ko yaakaar. Man mii gën a bon, gën a xeebu ci yoonu Baye Fall, man du ma moroom Ismaïla Dem ci genn wàll, ëpp ma xam-xam, ëpp ma len, dégg nga, te maa ko gën a maanu, parce que tooñkat la. Ndax Baye Fall wala Murit warut am sago ci sëñ bi. Waaw, ku gëm Serigne Touba dëgg wala nga gëm Cheikh Ibra, booy réagir dafa war a nekk réaction instantanée boo xam ne waroo ko calculer. Waaw, kon ba muy waxee wax jooja am na tawfeex, ndax am na ñu fa fekkut. Man mii wax ak yow day, bu ma fekkoon sama doole si li muy néew, dinaa ko def ba nga xam def naa ko, barki Cheikh Fall.
Sëñ bi, li laaj bu mujj bi mooy gis nañ yu bëri ci wax yu mel noonu ci ay site, ci yenn médias yi lay jaar, comme ay rajo yi, télévision yeeg yu mel noonu, yenn site internet yi. Mais yéen ñi nga xam ne ngeen di jiite yenn médias yi, nan ngeen di?
Maanaam ñun xam nañ li ci nekk lépp, enjeu yi ci nekk yëpp xam nañ ko. Mesures yi nga xam ne ñu ngi koy préconiser bokk ko jël, bokk na ci bépp média boo xam ni véhiculer nga ay information diffamatoire à l'égard de Serigne Touba, du ma ni sax Cheikh Ibrahima wala du mouridisme, parce que le Baye Fall, Baye Fall ak Mouride waruñu sax du ñaar, benn la, duñ ni kon Mouride ak Baye Fall. Waaw, képp koo xam ne véhiculé nga ko, yow moo ko véhiculé ak ko jël, danañ la porter plainte. Waaw, entre parenthèse, maa ngi ñaan képp koo xamante ne Serigne Touba yitteel na la, ngay juriste, ngay avocat wala ku mën di doon, ñi ngi lay tàllal loxo nga ñëw jàppale ñu ci loolu, parce que fas nañ yéene média boo xam ne véhiculé dina ay wax yoo xam ne diffamatoire la ci Serigne Touba wala nga def ko ci Cheikh Ibra, dañ la porter plainte, yóbbu fa ma xam ne doone benn. Waaw, te mbir mi nag boo ko seetee rafet nañ jot sax ni dafa mel ne état bi daf leen ci jàppale, daf leen ci jàppale, parce que bi fi président Macky Sall waxee ni sëriñ ay nit ordinaire lañ ba léegi, ku ko bëgg a neex da ngay saaga murid yi, ku bëgg mu fal la wala nga bëgg mu remarqué la, mais da ngay wax lu ñaaw ci murid yi. Dégg nañ fii ñu bare bare ñoo xam ne képp ku bëgg a neex Macky Sall da ngay saaga murid wala nga wax ci ñoom lu ñaaw. Kon dafa mel ne état bi moo nekk der ci gannaaw ñooñu. Waaw, parce que état buggut mbooloo mu contrôlé wul, te puissance bi mouridisme am te état bi contrôlé wu ko, loolu ñoom toujours neexu leen. Waaw, kon dañ ciy profité lu ñu mën utiliser les moyens d'état pour affaiblir le mouridisme. Donc ñi nga xam ne dañuy wax murid yi lu ñaaw, dafa am ñu nekk derrière eux. Te maa ngi lay jox benn exemple li tax nga xam ne wax naa ne état bi dafa war a wut ay lois yoo xam ne day protéger chefs religieux yi, parce que chefs religieux yi nekk yoonu murid, l'islam, moo xam murid lañ, tijaan, xaadir ak laayeen, ñoom ñëpp, même chrétiens yi ñoo tax stabilité am Sénégal, parce que Sénégal yëpp ci ñooñu ñoo leen seddoo. Sénégal ñi fi gëmut dara bariwut. Ku fi dul murid doo fi tijaan, doo fi laayeen, doo fi xaadir, doo fi catholique, bariwut. Te ñooñu ñëpp am na kenn ku leen jiite, ñu tënku ci moom, te ka leen jiite lu mu wax ñëpp ñëpp maase def ko, te kenn du ci wax lu aw ay. Kon loolu chance la boo xam ne Sénégal daf ko am, boo xam ne dañ ko war a préserver, dañ ko war a cultiver, préserver ko. Mais dafa mel ne état bi moom daf koy xeex, jéem ko démanteler pour substituer l'autorité donc du marabout à sa propre autorité. Loolu la état bi jéem, te xam ne il le fait à sa perte, parce que li mu waroon def mooy jéem a unifier au contraire les tarixa traditionnels. Waxuma nag ñi fi door a ñëw, parce que ñooñu moom c'est tout le contraire. Donc ñoom c'est des gens qu'il faut combattre, voilà. Mais ñi nga xam ne dañ fi nekk ay chefs traditionnels, dañ leen war a renforcer, préserver leen au lieu ñu leen di Jéem a combattre, parce que jiite c'est prévoir. Waaw, man mi nga xam ne jànguma, xaw ma dara sax, Yàlla damay xam lu bari ci loo xam ni buñ ko defut mën naa jur nangam ak nangam, te day am. Waaw, boo xoolee état bu mel ne Espagne, royaume moo fa ne, roi ba fa ne dañ ko protéger par loi. Waxtu woo ko ŋàññee wala nga xas ko, ñu jël la tëj la ci kaso bi. Pourtant roi boobu day dund comme un roi, c'est pléonasme, day dund comme turam buur ci frais contribuable espagnol, te amalu leen njariñ ci àdduna te yaakaaruñ ko alaxira. Mais ko boo ko waxee dañu jàpp la, mais dañ ko fa teg pour ñoom wéyal seen cosaan, parce que donte c'est la période féodale la mooy cosaanu loolu, waaye ba tey mu ne su ko seppee ci ñoom, parce que nit moom waxtu woo demee ba jël sa cosaan nga nocc ko ci yow rek mooy nekkatoo fa. Comme ñun li ñuy dal nocc suñu cosaan di jël cosaanu tubaab bi di ko rof ñun. Bon, demal Suède, Danemark, Angleterre, foofi dem buur ba fa ne budget ba muy dépensé annuellement moo ëpp budget Sénégal, te contribuable pays dëkk yañ nekk ñoom ñoo koy financé, te yaakaaruñu ko, amul leen njëriñ ci àdduna lu dul jëmmal li ñu gëmoon ëllëg ak seen cosaan, te amul leen njëriñ àdduna. Donc mën naa wax pour ainsi dire, te yaakaaruñu ko alaxira, mais dañ leen a fonk seen di leen protéger. Mais sénégalais dafa, surtout wolof, dañoo bon te iñaan. Waaw, parce que patrimoine bu toll ne Serigne Touba, bu toll ne le mouridisme, ah nga xam ni fierté la boo xam ni adduna bépp mën nga ko faa présenté. Amoo fenn fooy dem ba am war faa am complexe boo amee Serigne Touba fenn nag, parce que dafa boole zahir ak batin, ni ko Sëñ Moussa Kay waxee, borom zahir ak batin la moo tax ñu topp. Nga di ko jéem a wayefal ak faagaagal ngir iñaan, defe nga ni kan nga koy def, mais sa bopp nga koy def. Te Sëñ Touba li mu am du pexe, du stratégie, du pexe, mayu Yàlla la, Yàlla moo ko may. Xazainu rabbi futtihat li wa zahzaho li xayril aza dunya wa uxra barsaqu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.